Scandale yi am 2012 ba 2024, gisoo mu am 2000 ba 2012, amul. Volume nu mu toll, nu mu amee doole, nu mu ñaawee, nu mu doyee waar, gisoo mu am 2012 ba 2000, gisoo mu am koy tamit Pam Ngagne, gisoo tamit mu am temps Abdoulaye Wade, Abdou Diouf.
Kon da ngay dëggal li Ousmane Sonko wax quoi ci bi ci conférence de presse am bu mujj bi muy wax ci économie bi.
Mais Ousmane Sonko li mu wax Dëgg la.
Loolu ngay dëggal. Ok.
Pam Ngagne, Ousmane Sonko li mu wax dëgg la. Faralu ma ko, ah, dëgg mën na Yàlla.
Li des nga faral ko bariwul de.
Non, du ma faralu ma ko parce que gis naa muy def yoo xam ne d'accord ma si, mais li mu wax dëgg la. Mais ñun fi la ñu fekk quand même ñu endettement bi nekk si réew mi, mais musiba la. Ousmane Sonko tax waxul lépp, Pam Ngagne, dafa am lu mu ragal te waroon na aller jusqu'au bout de sa logique. Ousmane Sonko, jàpp naa li mu waroon wax, bu ko waxee damay ragal mu Sénégal yi génn daw, génn Sénégal daw. Moo tax dafa am lu mu wax, am lu mu bàyyi. Pape Ngagne, régime ancien bi fi nekkoon 2012 2024 dañuy jalgati réew mi d'une façon anormale.
Mais Adama.